Maa ko fekkoon fa muy defee lu baax, kenn xamu ko. Maa ko fekkoon fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko. Fa muy defee lu baax, fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko.
Bu leen di jaawale ñuul ak weex, du nu benn. Ku sëñ Abdoulaat Mbàkke di sa maam, loo baax doyul. Soxna maam Faati Mbàkke mu sëriñ Sidi Abdoulaat borom Tuubaa xel kom sar la. Sëriñ Sidi sa baay, Seex Abdoulaat baayam bi mu toogee dañu ko jub sa ndey liggéey na yokkub jumaa ji sa maam.
Fekkoon fa muy defee lu baax, kenn xamu ko. Maa ko fekkaat fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko. Fa muy defee lu baax, fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko.
Daaray kaamil ci sa maam, autoroute bi sa maam, Aynu Raxmati sa maam, marché Ocass sa maam, bibliothèque bi sa maam, Isbu Tarxiya sa maam.
Naa ko muy miire armeel yi, kenn xamu ko. Fekk naa ko muy tabax jàkka yi, kenn xamu ko. Fekk naa ko muy tabax daara yi, kenn xamu ko.
Sëriñ Sidi sa baay moo wuutu sëñ Abdoulaat baayam. Yaaka baaxi baay, ku ko weddi dama gisul. Sëriñ Jili sa baay, Seex Abdoulaat tey baayam. Sëriñ Moustapha Abdoulaat manu àndoon.
Maa ko fekkoon fa muy defee lu baax, kenn xamu ko. Maa ko fekkaat fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko. Fa muy defee lu baax, fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko.
Sëñ Abdoulaat Mbàkke baayam. Sëriñ Moutala Mbàkke sa baay la ñuy fekk basam. Am nga bàyyi sëñ dan lañu koy woowee bàyyi sëñ Laat. Am nga bàyyi sëñ Amsa Mbàkke lañu koy woowee bàyyi Seex Bamba. Soxna May Laat sa bàjjan ak soxna Ndeyami, ñooñu sëñ Abdoulaat tey seen baay. Soxna Kiné Jóob sa yaay, sëñ Ibrahima Jóobay baayam, Masamba Saasum Jóobay baayam, sëñ Kokki Njege sa jéy ma ca leer gu baawaani ga. Soxna Ndey Jóob sa yaay nga daaru, mbokku ndeyam Saasum mi ci Kolobaan. Décce Jóob siini Ngoone Géy ma sayar Asta Njaay ba nga baaxee dafa yàgg. Mbokku ndeyam soxna Mam Buso ak Seex Abdu mi nu faye maam moom lañ fekke woon Daaru Salaam Burgi. Jigéenu Sëriñ Mbàkke Siidi.
Maa ko fekkoon fa muy defee lu baax, kenn xamu ko. Maa ko fekkaat fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko. Fa muy defee lu baax, fa muy waxee lu baax, kenn xamu ko.
Jigéenu Sëriñ Baara ma niy jooy, sëñ Mbay Mbàkke baayam, Sëriñ Sayer Ibrahima wa ñang maam maaram. Sëriñ Saaliw sa maam moo gor xel kom bayloo dongo yi ni jox leen ma ndaw ñi.
Soxna ma Faati Mbàkke, Sëriñ Abdoulaat Mbàkke sa maam.
Alaaji Fàllu Mbàkke sa maam.
Décce Jóob seeni ngoone.
Moo ne woon sama yéene ci nit ñi xatul ndaw ku ne xaj na ci. Bàyyi soxna maam say sa xarit bi. Sëriñ Soy bu sa maam, bàyyi soxna Baali Muntaxa. Seex Abdu Mbàkke borom dër bi sa maam, bàyyi soxna moomi Daaru Raxmaan.
Xarit bi commissaire Cabaan, maa ngi lay wayal sa sëriñ bi.
Mbokk baayam soxna Taayiratu mi ngay wéttalikoo, soxna Asu Mbàkke yaayam, Seex Abdu Mbàkke baayam. Sëriñ Sidi sa baay, soxna maa Asu Silla la yaayam tudd, mañaaw maree may baayam. Mbokk ndayam Matar Mareema ak Modou Fayu, ñett ñooñu kenn mës cee gane sa morom. Ku jub si sa morom mu ne ko bu lekk si fii dara jeexu fi. Libaas ma paatu ndumbe jeng sa maam, sëñ Bamba da ko nawloo woon, lu mu jur sëñ Bamba jël na ko. Mbokk ndeyam faama xuma mu baax mi, jigéenu Seex Abdu Mbàkke, bàyyi soxna Faati Itali, rakki soxna Moominatu Kebe mala sabinta aram joor ay sa mbooj ma jigéen Jóob mooy yaayi Sëriñ Saaliw. Jigéenu Junior Siisolo, Moustapha Siisoloy baayam, Sëriñ Mamour Lo, Amadou Assa Jaxate sa maam ma nga mewlu moo ko moom, Masata Binta Dun, Amadou Gala Jaane nuroowul ak ñoom. Soxna Anta Ceebo Silla sa maam, yaayi sëñ Moustapha Abdou Xaadar. Am satu soxna Jeng sa maam Mbàkke bu soobee ku ne raamal na ko. Amadou Ndumbe Jeng ak Daaro Ndumbe Jeng càmmiñal Kumba Daaro gaynde njolloor gi. Abdourahmane soxna Jeng, bàyyi soxna Mati, yaayi soxna Waalo sa bàjjan bi. Bi nuy baax yaa ngi baax te bi baax jotee yaa leen gën. Wax ak jëf keroog ba nu xeexee ku ñëw jëf la faral.